Khady, lamb ji tey, gis nga coono yi nga xamante ne souligné naa ko fi, mais ñu ne ñoom lamb ji ça va quoi. Balaa may ñëw ci organisation bi ak jigéen ñi, Pape nan la nar a def?
Lamb kay ça va pas suñu côté ñun. Man de tey bu ma gisoon jigéen bu si bëgg a dugg, dama lay ne bul dem.
Lu tax?
Franchement, parce que métti na, façon coono bu ne la ñuy daj. Parfois dañuy jàkkaarloog ñun, duñu xam ne duñu xool comme seen sœur wala quoi que ce soit, dañuy naan kii jigéen la. Man, il m'est arrivé plusieurs fois ma am ay problème ak mbër, ay gendarme encadré ma, ñu escorté ma, ma ñibbi, affaire yi mel ni film ci man, parce que je me dis que lii après tout làmb kese la. Da ngay toog ñu lay ñu tim la di la saaga ndey.
Ah bon?
Je te jure.
Ci ban combat la la arrivé?
Combat am na benn face à face Gris Bordeaux Balla Gaye, si je me rappelle bien. Boobu ñaari mbër yi ñoo doon waxante affaire yamba, parce que Balla moo ko ne da ngay tux yamba, Gris ne ko da ngay naan ay doom, tu vois. Donc je voulais Merci.
Mooy neex yooyu di am ci diggante bi ñuy seetaat. Waaw.
Léegi ma bëgg ay éclaircissement parce que tout le monde se posait la question: Gris, est-ce que da ngay tux yamba?
Ah, xam nga boo sobee jigéen day dem à fond.
Voilà.
Day bëgg génne
yëpp. Jigéen ñi moom liñ dañuy luqati mboot yëpp, tu vois. Affaire bi nag indi coow lu rëy, ay àndandoom di ma wër, gendarme yi ñoo mujj encercler suñu chauffeur bi, dafa dévier, changé yoon pour rek ñu bañ maa dóor. Léeg-léeg dañuy jël sa numéro di la woo, di la saaga, doo xam fu ñu ko jëlee. Mën naa fay sama téléphone 2 jours, tu vois.
Ak lépp ci làmb ji.
Lépp booy dem ay open press, ay kër mbër, lendemain combat, teg leel sa ñetti jiin.
Ah.
Dañ lay làmbaatu.
Kon ay ruux yooyu dafa am ci combat yi, ci face to face yi.
Day am.
Ah bon?
Day am, da ngay ñëw ay làmbaatu façon mu ne dañ la koy def, doo xam kan la.
Mais man loolu xam nga mos naa ko lire ci benn article, mais gëwuma ko woon en fait.
Non, je te jure, man mos naa dem benn open press, benn waay taxaw ne ak fii neexul ndax yàmbaa bi jolliwul. Dem dem fee. Yooyu yëpp da nga koy dund. Làmbaatu yi da lay traumatiser, bu ñu la ko defee boo ñibbee jooy sax di nga ko def. Tu vois, mais da ngay ne sa métier la aussi. Mystiquement, man je me rappelle benn pas séeréer moom ma sa téye, parce que dama doon daw di dem ci géew bi, am lu xewoon, mu ne ma: "Xanaa bëggoo jëkkër, xanaa bëggoo doom? Lan la mbër yi war a suul ci diggu géew bi ba jigéen bu fa dugg mu war ko tere am jëkkër, tere ko am doom?" Pape Abdou Fall, il est temps ñu wax ak yow. Sonnal nga presse bi. Da parfois damay xool Pape Abdou Fall ma ne Non mais sérieux, parfois damay xool Pape Abdou Fall ne kii est-ce que jàng na, est-ce que xam na lan mooy presse?
Commandant Thioune nee na la i.
Yow tey ji buñ la xamee presse bi moo tax nga ne tu es plus niqué que nous. Lan mooy niqué au fait? Lan mooy niqué? Yow jouru face à face bi feene.
Xadi, xam nga yow lu la waay waxal yow yaa ko def, da nga mel yow yaa ma raw.
Non mais il faut qu'on se dise la vérité. Moom day jot message di ko jottale, ñu ne ko fi ay journalistes yu valable nekkuñu fi, mais ñun tam dañuy jot ay message pour ñun yi ñu naan Pape Abdou Fall arrogance bi ñu jaay presse bi pour lan la? Parce que jour boobu, jouru face à face bi Marius Ndiaye, je me rappelle bien, da nga exiger à ce que journaliste buy dugg télécharger application Agricash.
Waaw.
Pour quelle raison?
Voilà, mais foofu
Ñun suñuy téléphone ñoo ko moom, est-ce qu'on est obligé de télécharger?
Mais may ma foofu, may ma foofu. Da nga ni pour quelle raison? J'ai beaucoup de respect ci journaliste yi, mais dama ne bu événement bi jotee Non, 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 xëy na c'est du show, affaire du show journaliste.
On sent pas le respect. Non, showal ak mbër yi, mais pas ak presse.
Calm down rek, calm down, defal naa. Damay ne bu làmb jotee da ngay ni ñëw taxaw, bu dul yow di sa structure, laaj ma accréditation. Mais soxna si, ni nga respecté management ak organisation structure bi ngay liggéeyee, la logique voudrait quand même que cette monnaie soit rendue ci fi nga xam ni fa ngay dem. Kooku it dafa am moom itam système d'organisation. Madame, may ma, da ngay ne message yooyu bu dee def la xaw a break, man awma ci problème. Nga ñu ngi jéggu, damay wax ni ñun ñëpp benn lañ, on s'autocomplète. Buñ ma xamee presse bi la, mais man itam j'apporte, damay contribuer ci presse bi.
Mais sans toi on dinañ exister.
Waaw, mais xaaral tuuti, mais aussi damay ne loolu lépp c'est pas compliqué. Xam nga lu am solo, bu may organiser da ngeen di ñëw laaj ma accréditation. Vous êtes bien d'accord?
Am nga droit bañ aussi.
Non, non, defal ndànk. Non, am naa droit bañ, mais mosuma la ko bañal.
Ah, moom nag liggéey na ci làmb ji loo xam ne kenn ko bañ a
Non, damay ne non, dama ne c'est une sœur, xam na, xam naa, Yàlla xam na, du dëgg. Damay ne xëy na dañuy wax nii, mais na jàpp ni normal la, elle est dans son rôle, mais na jàpp ni lépp loo gis dafa am organisation. Soxna si, ci presse nga nekk, mais j'ai beaucoup de respect ci soxna yi toog fii yëpp, mais xam nga bu baax ne ñu bëri ñu ngi ñëw di taxaw et ils se revendiquent de la presse et ils ne sont pas de la presse.
Mais nga wax ak ñooñu, mais là da nga généraliser. Tu nous as touché, man moom personnellement da nga touché.
Non, du question c'est-à-dire que mbir moom Mbir moom, madame, nga baal ma, bu la naqaree rek parce que da nga ci gis sa bopp. Gis nga, lépp loo gisul sa bopp rek waru la mën a naqari. Mais yow, tu es d'accord que ni genn wàll gépp nekkuñu fi di lu dul di exploiter événement doomu aadama yi, te comme ni ko Mao Cissé waxee nii léegi nii, amuñu benn accréditation ci benn maison de presse. Loolu xam nga ko, xam naa ko.
Waaw, non, loolu moom Khady bokk ñuy wax, parce que tey Maawa bi mu lay wax tamit, il parle en parabole. Du Khady moo tax muy wax, parce que Khady moom mi ngi IGFM.
Mais c'est ça, donc waroo ci gis sa bopp.
Du loolu.
Voilà.
Du sax.
Dégg naa li nga wax, dégg naa li nga wax.
Ñun ñëpp presse bi lañ fi nekkal, parce que tey, quoi qu'on puisse dire, nit mënut a tëgg événement sans la presse, c'est impossible.
Mais mënul nekk.
D'accord.
Tey respect bi ak dafa war a mutuel.
Tey respect Non, respect mënta weesu sax. Tey ñu ni ma 2S nee ma dama bëgg ñu indi Siteu ak Papa Sow, man ak yéen ñu toog waxtaan. Ma ni leen invité leen jigéen ñi ne ci presse yëpp. Si j'étais pas reconnaissant à votre égard, du ma def loolu.
Waaw, mais
Xam nga loolu, Fatima Male xam na loolu, ñeneen fii xëy na miinante wu ma ak ñoom. Mais ñi ma xam xam nañ loolu. Mais jàppal ni su may wax loolu, quand je parle de généralité, c'est parce que bëgguma def une déclaration partielle. Yow yaay xam ni comme li Youssou Ndour di wax rek, lees waxul, c'est-à-dire dafa am ñoo xam ne tey dañuy toog seen kër, yor seeni caméra ak seeni ay rajo ak lépp, doo leen gis ci dara, mosoo leen xàmme ci làmb. Mais fii képp ku ñu fi xàmme ci làmb, Thierno Kamé témoin, mosuñu la sonal ci accréditation, mosuñu la sonal ci kaay teew. Mais nag ñi nga xam ni xamuñu leen ci, ràññewuñu leen ci, mais amuñu droit quand même laaj nu Afrigash bi ñu leen wax ni ngeen télécharger ko. C'est tout juste pour montrer la volonté vraiment de vouloir une chose, sinon ça sera le désordre.